Waaw, xam nga jafe-jafe yi ñu diagnostiqué woon, wax naa ko sànq. Bi ci jëkk mooy jafe-jafe yi ñuy am pour dem ci service de santé yi, service de réadaptation ak appareillage, parce que handicap bi, boo ko bëggee dimbali, li nga war a njëkk a def mooy nga fexe nga appareil ko, fexe mu am béquet wala mu am pousse-pousse wala mu am appareil orthopédique wala mu am aide technique bu koy permettre mu jóg mën a dem. Même boo ko bëggee yóbbu école te amul béquet, du mën a dem. Or appareillage boobu dafa jafe parce que amul benn buñ ci defaree Sénégal, lépp dañ koy importer. Ñaareelu problème bi moo jëm ci wàllu njàng mi, parce que sunu école yi ak sunu centre de formation yi, ñaare bu ñu leen di tabax, dañuy fàtte ne am na ay handicapés yu nekk ci réew mi te dañ ci war a jàng, donc duñ leen ci sóoraale. Ensuite, jàngalekat yi, bu ñu leen di former, seen curricula de formation yi aussi, bu ñu leen préparer pour ñu mën a jël en charge ay xale yoo xam ne dañu amee laago pour jàng. Loolu tax na ba handicapés yu bëree bëree bëri mënuñu dem école ndax li ñu leen sóorul ci école bi. Bu loolu passé, ñetteelu jafe-jafe mooy li ñu am pour jëm ci wàllu liggéey ak insertion. Loolu aussi neex naa dégg, parce que bu fekkee yow mënoo dem école, mënoo am centre de formation, doo am métier, te ba amul métier doo mën a liggéey. Boo liggéeyul, bu dee Sénégal nga nekk handicapé, lenn rek nga mën a def, mënoo sax def métier yu bees yi. Xam nga métier yu bees yi Sénégal mooy agressé, nekk agresseur wala nga nekk lutteur. Boo nekkee lafañ, mënoo nekk lutteur, mënoo nekk mbër, mënoo nekk agresseur. Lenn rek nga mën a def, dem yalwaan. Ñeenteelu jafe-jafe bi mooy li ñuy wax cadre de vie, ndax ñëpp xam nañ ne Sénégal tey mu ngi am ay infrastructures yu am solo yoo xam ne mi ngi ñuy yóbbu ci émergence, mooy autoroute yi, di route yi, di pont yi, di autopont yi. Waaye yooyu yëpp nag dañ ko def pour que citoyens yi man di ko jëfandikoo. Ñun dañu bëgg rek ñu bàyyi xel ne citoyens yooyu yu koy jëfandikoo, am na ci ñoo xam ne dañu amee laago te dañ ci am àq, am ci yelleef, ba moytu erreur bi ñu daloon bi ñuy defar corniche bi mu dalaat ñu ci infrastructure, parce que corniche su Dakar bi rafet na trop, ñëpp a ngi koy coow, waaye amul lenn luñ ci prévoir pour mën a jël en charge way laago yi suñu bëggee jéggi wala suñu ko bëggee jëfandikoo. Loolu la ñuy wax aménagement du cadre de vie général. Loolu tamit war nañ bàyyi xel way laago yi. Waaw, xam nga ñëpp xam nañ ne li ñu doon jàmbat fan yëpp handicapé yi mooy wàllu liggéey, mooy wàllu liggéey. Waaye xam nañ ne état bi aussi jëloon na ay dispositions yu am solo, parce que loi bi wax na ne saa ñuy recruter fonction publique, war na am quota wu 15 % boo xam ne dañ ko war a bàyyil way laago yi. Naam sax 15 % yooyu matagul, waaye nag vraiment war nañ nangu ne bëri na tey handicapé yoo xam ne ñu ngi liggéey ci fonction publique. Kon ñun dañuy continuer plaidoyer bi ba ñu mat 15 %. Mais xam nga liggéey du fonction publique rek, secteur privé aussi mu ngi fi, auto emploi mu ngi fi. Loolu moo tax ñun fédération bi ñu dem seeti ministère de l'emploi, waxtaan ak moom ba jubboo ba tey jii ci ngoon ci salle bi dinañ xaatim benn convention boo xam ne ni état jëlee fonction publique 15 %, secteur privé war a jëlee noonu 5 %. Bu yàggee ak auto emploi buñ ko ci boolee, bu yàggee am nañ yaakaar ne jàmbat bi ñu amoon ci jëm ci wàllu liggéey handicapé yi dina wàññeeku trop.